Te gisuñu mbay, mais bëgguma am doomu màgg mel ni Pawlish Mbay. Bëgguma jur lu bon na avorté sax duma ko réccu. Bëgguma am doom mu mel ni Amady Badiane Amet cub chim cub. Way dafa daan yeete ne bu yumbaa bu jon sekk. Tey bi fi xew daal laago gone yi di way sek def kumpataatu neen ñàkk suturaal àndandoo. Man bëgguma am doomu alku rek ni aadamoo. Bëgg naa mën jur lu baax, jub te liggéey ci lay xarañ, mais bëgguma am doomu màgg di mel ni ñaaxarañ. Yenn doom yi tey jur ko gàcce la mën na rey, dina fi ba way wudul fay. Doom bul roy ci Pap Mbay, dooma sax ci xol ba lu ko laal ndey da koy yëkk. Bëgguma jur lu mel ni 10 000 problème, non doy na sëkk. Fii mag mu fi yaru ca ba muy ndaw la ko yar dal. Man su ma namee jur tusta sar, Yàlla na naa yara dal. Yàlla maa ngi ñaan doom ju am fayda, bañ a nekk jaam, bañ a mel ni Ouzin Keita. Bëgg naa am doom bu jigéen, sama yaay lay tudd. Bu naree nuru nday ñaay ban na yaa bu juddoo laa koy kutt. Bëgguma am doomu sàcc alalu réew mi pàcco, mais bëgguma am doomu màgg wane taat yi ne mbaaco. Yaay yoo gis, bëgg naa am doom bu góor, mais bu sañoon du ñëw di wane cuucoom bi ne duudu ngóor. Yow di ko ji ci mété El Hadj Diouf, bu naree nekk sama doom, Yàlla bu ma juddu, bu naree am Yàlla naa yoom. Bëgg naa am doom mu sagal réewam ni bokkande, waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni Kounkandé. Ku sa askan fal war nga yaru di ko jàngale, mais bëgguma jur député buy saagante assemblée. Mar naan bu la taxee naan potit e gore woo. Man de bëgguma jur doom ji tey le bakkan ni Omaro. Fii ba yore lampi leer, fàtte ni bàmmeel moo weet. Man de bëgguma doon père ci doom ju bew ni moo géet. Suba du añ du reer, bu mu tax nga ni doo ko sóor. Fii li fu way kacci kacci mu siiw, àdduna lay wër. YouTube lu bon rek ngay gis, Instagram du li kese la, TikTok mooy kër ak Iblis, Facebook mooy fesal safara réew mu fi.